Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mbokkum taalibe murit bi, di góor wala jigéen, jàppal ne sëriñ bi jox na la wirdu Maaxuus wi mu jële ci boroomam te jaarale ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Li des kay nga seet ci yoon wi ku am ndigalul joxe ko, nga dem ca mu joxal la ko boppam. Waaye ndigal li moom sëriñ bi digal na ko murit yépp, góor ak jigéen. Li mat a leeral nag mooy ñu bari dañuy defe ne mag rek moo war di wërdu Maaxuus, muy jigéen ji muy góor gi. Gone gu jigéen bu xàmmee farataam rek, mat jigéen rek, war naa mën a jël wërdu Maaxuus. Am na sax ñoo xam ne dañ naan boo amee ngànt sax mën naa wéyal wërd bi. Am ñu ne bu boobaa da koy dog ba ngànt di jeex. Waaye lu ci mën a xew rek ak ngone wërtatee nit ki di wërd Maaxuus, ndax gis nañu jigéen ñi ñu farlu lañ ci yoon wi, ñu bëgg sëriñ bi lañ, ñu ngi durus xasida yi bu baax a baax. Waaye nag dañ cee war a boole xam ne noonu mu leen joxee ndigal ci xasida yi, ni la leen joxe ndigal ci Maaxuus ñor ko. Kon ngone gi bu mu leen yàqal jël wërd bi, nañ ko jël te di ko sellal te di ko fonk. Loo xam ne du la dikki mukk 20 minute, du la yàqal dara. Foo sëlmale jullik suba ba jant di fenk mën nga ko faa def, bu la rawee mën nga koo fay ba une heure. Ba sëlmalee takkusaan moo ca gën ba jant di so, mooy waxtu wa ca gën. Bu la rawee mën nga koo fay ba njël daanaka. Kooku yomb naa juboon te doy na sëkk rek ay ngëneelam. Boo ko yoree ki ñëpp ragal loram te suñu borom kàttanal ko ba man lu bari ci jaam yi, muy iblis ak i njabootam duñ man ci aw dara. Kon nag war na ñëpp farluwaat ci gone gu góor gi, bu xasee am 18 at mat góor na ko jël, moo xam day liggéey moo xam liggéeyut, ndax yàqu dara, diggante bu gàtt la. Waaye seytaane moom yi nag bi mu xamee ne ku yor wurdi bi du la mënal dara, moo tax day def ci xeli nit ñi ñu naan naanik ba doon mag, te yow xamoo da nga doon magam déet. Kon nag nekk ca wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, jaamu yàlla ba dee fekk la ca. Kenn xamul tey ngay dee wala suba ngay dee wala bëccëg ngay dee wala guddi ngay dee. Kon nag loo bëggul dee fekk la ca, dee ko moytu. Loo bëgg dee fekk la ca, sax ca dàkk te bu ci jóg. Kon maa ngi lay biir sama bokk yépp, rawatina jigéen ñi nga xam ne bari na ci lool ñu defe ne gone gu jigéen warta yor Maaxuus. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te di ko sellal, te yàlla nañ ci dese ngërëmul Sëriñ Tuubaa.